Mais moom na gëm li ma gëm, man ma gëm li ma gëm, y a pas de problème.
Na ku ne nangul moroomam li mu.
Voilà, mais dama ne la Thier, gis nga lii nii lépp lu ko indi moom mooy Madiambal mënoon na dem wuyu ji. Bu wuyoo, buñ koy topp ne ko un problème mu 1 milliard la encore, te ñëpp xam nañ ne Madiambal kat Yàlla dimbali na ko. Ak lu mënti xew, dama ne la même buñ koy teg injustice, mu toog fii nii xeex ko, ñi xam ne dañ la teg injustice, moo gën nga dem ñu naan la wéy yaa ngi toog fële ne la bàyyi sa njaboot du jabaram a ngi nii, ay avocat am nee nañ lan. soxna si daa feebar ba fu mu nekk nii maara day taal.
Dafa feebar de. Ñi ngi dànkaaf.
Waaw, mais xam nga tey jii nii li ak boo nee dama bëgg a xeex ak dama bëgg a lii ak dama bëgg a laa, mais njaboot dafa sacré ci ñun. Munoo nekk ne yow yaay kilifa gi, bàyyi fii nii parce que da ngay xeex moo tax nga ne da ngay replier wu nangam ak nangam. Mais ëllëg am na su après ëllëg mbirum justice, Madiambal Diagne bu ñu ko waxee ne ko supposons mu nekkoon tey jii ministre de la justice, nit daw, lan lay wax après sujet boobu dina ci mën a wax? Ah oui, parce que moom, parce que buñ ne noo way Ousmane Sonko dawoon na dem na Casamance nangam ak nangam, xam nga loolu man ay exemple yooyu nekkuma ci loolu, parce que xam nga lu tax ëllëg moom moo tax te l'histoire day ñëw après dañ koy nettali ak lu mënti xew fii nii. Mais des gens toog nañ fii ñu teg leen injustice, ñu dund ko dignement, pare jàkkaarloo, parce que xam nga la mooy wax ji, ñii même bu ñu fi nekkee di jàpp nit di tëj ak tëj, ils sont pas éternels. Luñ fi def it ëllëg nit ñi mun nañ leen ko def. Donc de yëf yi simple na. Li war te leer moom mooy nit ku ne na nga assumer li nga xam ne loolu nga nekk et loolu ngay dund. Li wax ji moom mooy woy damay replier wu pour gën a mën a xeex, gën a mën a kii, ñu jàpp say doom, jàpp sa kii, saa waay nga toog tugal gële. Madiambal lu ko tere woon tey jii nii Maïmouna Ndour Faye xaj na ne journaliste la, bëggoon na am yenn yeeg ñoom seen, mais France googu mu toog, saa waay munoon na def démb def na interview. Pourquoi mënu woon def interview boobu ñun sànni ñu ko ñun Sénégal? Parce que dañ peut-être dañ naan oui, coût bii la ci doon ut woy pour bu ko defee am na organisation bu mag boo xam ne ñu ngi koy amal au Sénégal où les médias ñoo fi retrouvé wu internationaux pratiquement ñoom ñoo fi nekk. Léegi nag coût la boo xam ne dañ naan oui, au Sénégal dañuy persécuter nit ñi nangam ak nangam. Mais même bu ko supposons bu ko France joxoon dëgg sax, je dis tey mu toog France, mais lan lay changer tey jii nii au Sénégal? Parce que li Sénégal di doxal, France mënul dicter Sénégal la muy doxal. Sénégal jël nañ fi Karim Wade tëj ko fii, waaye yéen Monaco ak ñeneen ñaata juridiction ñoo ko dox dëgg, teewul Macky Sall tëju ko fii ci kaso bi. Ba heure bu ko neex la koy doog a libéré mu dem. Ab Karim Wade ba mu demee léegi ca la parti ba di nërmeelu di nërmeelu di nërmeelu ba léegi. Donc c'est pour dire quoi? C'est pour dire que c'est un problème très complexe. Wax ji moom mooy li xew démb mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk du moment où un fugitif amul droit ci yenn yi, ça il faut le reconnaître.
Mais du fugitif.
Waaw, Thierno moom bëggul dégg du fugitif, mais bu dul fugitif kon lan la war a doon? Parce que tamit loolu lañ koy tuddee un mandat d'arrêt. Xam nga tamit man lu ma bëgg mooy ñu respecter yoon aussi. Parce que man tamit du ma fi toog naan nit naan cautionner nit woy bul faale yoon bul ki yoon. Man du ma ko def parce que tamit parce que tamit ne damay dem defari
défense mi ngi gudd quoi, ça va ça
Xam nga Sénégal itam Dañuy seetaan.
nangam ainsi de suite. Mais ñëwal fii nii nga
Vous permettez de recadrer foofu nag. Man ku respecter justice là.
Oui.
Et je réitère ça, dama respecter yoon.
Oui.
Mais est-ce que li xew Sénégal yoon la foofa nag?
Oui, mais Thier, teewul loolu ni ngi koy dénoncer tous les Ces ma ne ces arrestations arbitraires Du tee ñu ngi ko fii kii, mais ñooñu ko def ñëpp tey jii nii ñoom assumé nañ seen position.
Mais attends, xaar tam foofu ñu dem nag. foofu na defal naa foofu na.
Badara Gadiaga, est-ce que ba mu demee ci kanam juge bi dafa tërëf wala leneen?
Foofa na dañuy dem cëngool ñu dem gis nga man mii di toog di wax ak yow. Balaa ñuy woo ñi ñu woo ñëpp, Abdou Nguer def ma lañ naroon njëkk a woo, lan lañ ma naroon wooyee? Ñi ma ko seexal dañ ma baal nag parce que fàtte woon naa ko. Mais waxtaan wax dëgg ci la. Ki ma woo nee na man maa wax lii, man xaw ma ba tey fu ma ko waxee de. War naa ba sonn ne mais kii li may prêter parce que man tàmm ma di tooñ. Xam naa loolu ci man. Parce que damay bëgg alkaati fu ma wooyee dama yaa wax lii, ma ne ko maa wax.
Yaa ko wax.
J'ai connu trois arrestations dans ma vie, dont deux cas de torture à l'âge de 19 ans. Ba mujj bi nguuru Macky Sall, police ak may dégg, man du ma ragal. Donc kon du ma tooñ, mais li may waxal ma xool Yacine nekk moom moo ko wax ci Macky Sall. Su ma amutoon loolu xëy na heure bi man la ñuy jàpp. Le cas ba kii nu mu tudd Bougane Gueye Dany, le cas ñeneen ñeneen ñeneen, bàyyi Moustapha Diakhaté barki démb li ñu Moustapha Diakhaté moo ko wax. Mais chaque jour ñoom ñu wax le pire. Léegi di nga nekk kilifa ku doy di Madiambal Diagne, mais Madiambal c'est une cible dans ce pays. Bu ñu waxantee dëgg nag, c'est pas n'importe qui foofa na. Donc balaa nga naan justice.
Balaa nga naan ku daw, da ngay laaj ndax justice am na fi. Moom dina leen jox boppam noonu rek quoi, ñu asaaloo ko. Non, moom waxul ba tey tam du ñu wuyu ji ba tey, waxul loolu de, waxul loolu. Dafa ne moom mooy xool timing bu muy wuyee parce que il organise sa défense, mais may leen ko loolu tam droit boobu noonu. Gars yi ngi tiit fi mu nekk di tiit nañ, jàndaxe nañu parce que Madiambal leur prédispose à une vision tragique de leur avenir. Li titre Tribune titre le qui a peur des déballages du journaliste. Wax ji gis nga wax ji yëpp yëpp Ali Kala ji lii la lan la ñuy ragal.
Mooy question boobu.
Li mooy question bi. Mais quand tey benn lexique boo xam ne si on fait prospérer ça foofa na, je regrette. Mais ay diw dafa daw fii, xool ki nga xam ne bu ñu ko tëjee kaso muy yuuxu fii ci histoire du Sénégal, benn nit laa xam bu ñu ko tëjee kaso.
Kan la?
Lu ne def na ko, yuuxu na.
Kan la?
Li may dégg que lu nekk def na ko. Yaa may dégg que xoolal gor yi ñu jàpp, ñoom Lat Diop ñii nii, ay ñoom Badara Gadiaga yi, ay ñoom Abdou Nguer, kenn yuuxu fi, kenn woote fi mortel combat, kenn génn fi doomu jàmbur yi. Ba pare boo génnee naan Macky Sall ku baax la, yaa may dégg que di négocier en catimini. Mais tout ça nag, ngeen baal ma, je respecte beaucoup le peuple sénégalais, mais il vous appartient de relever ce défi. On vous manque de respect en tant que peuple, alors que le Sénégal ne saurait être le Sénégal sans sa grandeur légendaire. Maa ngi lay nuyu, Mantou.
Maa ngi lay fay, Thierno. Thierno, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Seyda.
Ziar naa la bu baax a baax a baax a baax.
Seyda Mantou.
Loo wax Fofana rek, yaa am dëgg. Foofu nuyu naa la.
Sa doom bàjjen la.
Waaw, sama doom bàjjen la.
Maa ngi lay delloo ziar bu
Yaas Bonbon, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan. Lu la Thierno wax rek, Thierno am dëgg sax.
Waaw, d'accord.
Man Thierno rek laay topp, moom rek laay faral.
Waaw, d'accord naa.
Faralu ma la, topp ma la.
D'accord naa. Du mi ngi fii di rappeler Ousmane Sonko yenn mi demee woo dañ koy rappeler yenn yi.
Kan la?
Ah, ma
Thierno. Ah, ma jambal jambal, waaw, dafa war a ñëw. Thierno bëgg naa trop, waaye dafa war a ñëw. Ma jambal daal dafa war a ñibbi si, looloy dëgg. Yéen kaay bi des médias bi lañ koy dooree, muy Tribune yéen kaay. Yéen kaay bi des médias bi nee na démb moom li am ci réewum Sénégal mi ngi. Yéen kaay bi moo koy nettali, day nettali démb la am ca beneen télévision muy 7TV. Tribune yéen kaay nee na démb ca 7TV émission lañ fa doon def, ñu ne kapit arrêté émission ba. Yéen kaay bi nee na ñu ne déetawaay, ñu ne kapit dagg signalu 7TV ci canal ak TNT. Lan moo ko waral? Yéen kaay bi des médias bi nee na moom Tribune, gendarmerie ci boppam moo dagg micro Madiambal Diagne. Maanaam Madiambal da doon wax, gendarmerie ni ko ci kàttanu borom bi doo ko fi waxee. Ñu ne déetawaay, gannaaw ba nu coupé micro bi ne Madiambal du wax, arrêté nag Maïmouna Ndour Faye bi nga xam ne moo doon présenté émission ba. Waaw, arrêté nañ Maïmouna Ndour Faye ni ki démb. Yéen kaay bi nee na kan moo ragal dëgg-dëgg déballage bu journaliste bi? Kan moo ragal dëgg-dëgg moom taskatu xibaar bi mu yëkkati ay kàddu def ay déballage? Kan moo ragal Madiambal Diagne wax? Laaj bi yëpp yéen kaay bi nee na foofu la ci kan moo ragal Madiambal Diagne ni ki démb mu wax. Yéen kaay bi nee na presse internationale bi nag constaté na ni média yu réewum Sénégal nag dañ leen di persécuter, dañ leen di tëñ-tëñal, dañ leen di duñ-duñal, yóbbu nañ leen ba ci muru wis bi, sës leen fa rëkk. Yéen kaay bi ba tey moom Tribune daal dina audience la ñu amaloon ngir extrader Madiambal, waaye reporté nañ ko ba le 4 novembre. Soxna ak Madiambal en attendant moom mi ngi ci wopp goo xam ne mitti na ba jéggi dayoo, ba yóbbu nañ ko sax pavillon spécial. Ay avocat am nag ñu ngi alerté.
Loolu moom état bi na ci cell, du dëgg du yoon. Notamment ministre de la justice. Affaire Farba nii la fi defee demee woon. Il faut tamit affaire yi tamit ñu humaniser yëf yi. Parce que mbirum kaso dafa sérieux. Dama ne jël doomu jàmbur nga téye ko ci kaso, d'accord, amuñu ci problème ci kaw muy dëgg, mais bu dul dëgg lool ça pose problème te dañ koy dénoncer, dañ koy xeex. Mais wax ji mooy nit ki bu feebaree ci kaso da ngeen am obligation sa waaye toppatoo ko pour mu génn, parce que bu fekkee dundam moom moo nekk en vie, moom moo nekk en jeu aussi. Mais du yoon ñuy bàyyi nit ñi comme ça ñuy nekk ba nga xam te ni après fu ne nañuy yuuxu wàllu. C'est pas normal.
Am na ku ma ci xam ku ne pavillon de saqatul, waxul. Waxul, kenn xamul.
Waaw.
Ma nga pavillon de.
Waaw.
Dafa wopp. Ku ma ci xam ci détenu yi ñii nii. Ma nga pavillon de. Kenn yëgul. Mais ma ngay faju, nice cool ngay faju. Naa la ko wax. Yenn kaay des médias bi nee na ñoo lànk nag ma ngay maintenir pression bi, di annoncé nag leneen loo xam ni it pression bi nga xam ne tax na Ousmane Sonko ci boppam annoncé na dina wàññi njëgug woyefal bi. Nee na ñoo lànk ànd nañoo ak askan wi defub aso, ànd nañoo ak askan wi ñaxtu la nga xam ne mooy njëg li nga xam ni mooy woyefal bi.
Mais loolu taxut gars yi dellu si gannaaw.
Waaye neen
gars yi le 8 ne dañuy marche de. Wàññeeg ñàkk a wàññeeg lépp a ca yam. Le 8 moom.
Nee na ba pare nee na teera marche.
Teera marche la.
Teera ñaxtu, teera ñaxtu.
Teera ñaxtu.
Ñoom neen seen bos Teera ñaxtu lañ ko tuddee. Ñun nag suñu Yoof teera maye lañ ko tuddee.
C'est toute l'opposition.
Et ñu ku nekk la ñor, ñun Yoof teera maye.
Yéen teera maye.
Dañuy maye le 8 mariage collectif. Léegi teera maye ci kàttanu borom bi.
Léegi bi moom.
Yéen kaay bi nee na ay contestation yu métti moo am ci cherté woyefal bi. Ñoo lànk maintenir pression bi ba gouvernement bi dellu ci ginnaaw, rawatina Ousmane Sonko mi ne dinañ wàññi bu baax a baax li nga xam ni moom moo du njëg a woyefal bi. Nee na ñoo lànk nag, ña ngay rafetlu bu baax a baax mesures yi nga xam nit annoncé nañ ko ngir wàññi lu ni mel. Yéen kaay bi nee na élèves ya nekk ca Yëmbal ña ngay ñaxtu. Yéen kaay bi nee na dossier bu Lat Diop daal dinay teere ci ëttu attekaay bu kawe bi, ndax Lat Diop dañ koo may liberté provisoire. Procureur général ne ko liberté boobee doo ko fi amee. Moom Lat Diop kalaame dina leen fi mu toll ni ëttu attekaay bi, incha Allah bu kawe bi moom moo leen di létt mbaamu firi leen ci 6 novembre bii. Yéen kaay bi nee na Amadou Matar Mbow ni ki démb daal dinañ koy sargal ba maar day taali, moom professeur bi nga xam ne ñun Afrique dañ ko boole bokk ak àdduna wërngal këpp.
Un grand homme.
Un grand homme.
Xam nga dossier Lat Diop bi tamit nga may ma njàmbaas.
Waaw, bismillah, yàqul bu ko dul yëbbal.
Am na yenn yoo xam ne mbirum caaxaan la.